Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Balla Gaye daa bëggoon a wàcc ndeysaan, mais mujj na yéegaat. Balla ngi nële. Mi ngi noonu sol mbaxane bu noir, yére bu weex.
Daan ma jël.
Dégg nañ leen
Te daf mu dee xam nga lu mu mujjee wax. Bis bu ma daanee. Ci waxi réewande yooyu. Franc yi muy def am na mbër yu bëri yii lan doon def. Toll ci seen diggu nënd di ñàngal ak sóob. Day wax rek li muy wut yëpp pour bëri la. Bëri la bëggoon, am na combat, bëri na, daan na. Tey it léegi kay xam nga lu ngeen di wax. Bu doon roi des arènes bi nekkul parce kuy roi des arènes dina la jëli.
kon moom ak Balla Gaye tamit day valable.
Waaye yow Franc bal lim boo limee mbër yëpp nga far Franc.
Franc Balla Lac Rose Liss Ndiago.
Franc mëntu la bañ kenn. Kenn mënatu la bañ Franc. Franc daa bokk ci li yor làmb ji tey. Voilà.
Léegi Lac Rose Liss Ndiago.
Lac Rose ban erreur la def tey ba Liss Ndiago daan
Non, Lac Rose doole jaa des.
doole ji?
Xeex ba baaxul. Te ki muy bëreel wax nañ ko amul leneen ci combat bi lu dul xeex. Liis xam na li liis dafa yeewu. Liis saa wu ñëwee ci làmb la mu ca am lay jël. Bu xamee ni kii dóor la mu dóor. Bu xamee ni kii bëre la mu bëre. Il est très intelligent. Et puis vraiment daf mi ngi seet def son chemin ah. Mi ngi noonu.
Mais lambam amoon na ouverture moom Lac Rose lamb xaar même.
Beneen xale tamit wanewaat na boppam.
Waaw, mën na bëre ak ñeneen ñi fi nekk ñu mu mën a bëreel. Di làmbam jeexul di.
Ok.
Dafa daanu Lac Rose tollu fu làmbam di jeexe.
Mais Liss Ndiago amul lu ko yàqal.
Mais dafa daan. Ah, Liss Ndiago nag moom du Liss Ndiago du am na combat sax di mook Ada Fass.
Ada Fass lay xaar. Mais père Ndandi Fall ban erreur la def ba xale bi nga xamante ne yàllaa ko daaneel?
Ah waaw. Non, Nandi Fall yàllaa ko daaneel. Waaw, Nandi Fall daa bëre yàllaa ko daaneel.
Dëgg la, wóor na wallaay wallaay père,
Bilaay yaay làmb.
Nandi dafa bëre jàpp ba war a dem boy bi teg tànk bi xaw koo kal tuuti mu daanu.
waaw, wallaay wallaay dëgg, wallaay dëgg la, dëgg la, ndeysaan,
Yàlla la, dama ko yërëm. Na muñ, mais comprendre bi mu ñëwee ci plateau bi xam na ne yàllaa ko daaneel.
waaw, comprendre na, dëgg la.
Waaw, na comprendre lamb noonu la. Noonu la. Ah eh non, doomu dàngu nag moom man de jëlam jël bi bettu ma, mais façon mu jël bee ma bett.
Doomu dàngu ban erreur la def? Bañ daan façon bi jël
Parce que su suufu ba mu suufu caatu yoof du yoo.
caatu Yoof.
Ah, kii moo la sut, sutoo ko, ëppoo ko doole, nga bëgg koy ronu. Mënul dem, mënul dem. Mais maa ngi leen di gërëm ah.
Mais Alburax lan ngay wax ci ñoom ndax yaakaar
Non, Alburax daal booy bu ma waxee ak ñoom dañ naan samay jarbaat lañu.
waaw, mais père waay.
Mais c'est les meilleurs. C'est les meilleurs.
Dëbb nañ réew mi.
Ñoom ñooy tëgg lamb yu mel nii, vraiment financé ko, def ci ay moyens, lamb ji neex mel nii. Ñëpp nag ay nanu. Ñëpp buñ tëggee mu neex, buñ tëggee public bi ñëw.
Waaw,
Waaye vraiment façon bi Alburax di tëgg lamb, mais félicitation daal, macha Allah.
macha Allah. Ama Baldé mu ngay tëddi këram tey, boo amoon kàddu yoo koy dénk à travers ci média bi, loo koy wax?
Muñ muñ.
Teel ma bopp bi rek.
Ña da ngaa daanoon Gris Bordeaux barki démb, gënuma ko. Yàlla jox la ndam ngeen dem Pikine di kii. Lenn rek laa koy wax, na bàyyi ku muy bëreel bu demee signature mu xeex fa.
Xeex foofu, waaw.
Saa wu ko defee daanu.
Bagaar bi.
Kon xeex arrangé wu ko biir signature.
Keroog ba ma ko gisee mu song Franc ca 2STV, sama xel dafa dem ci foofa la song woon guy gi daan ko. Maa ngi sama kër di ko seetaan, ma ne ay Franc am ama defati na erreur de xanaa te waa Pikine yooyu da leen di neex. Di affaire bi du affaire u guerrier, lamb du affaire u guerrier de, wax la lan la. Affaire u nandite yeewu muus, boo ko defee mën ci génn.
Nante ku la gën a muus.
Mais boo ko bëggee def affaire u guerrier yooyu dinañ la daana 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 daan ba nga son. Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye numéro 2 bi muy bëree doon guerrier, ñu koy dóor nañ ko ba muy bëgg a dee.
Mais est-ce que combat bi feeñ doole feeñ na ci père?
Ndeysaan.
Ma gis ko ni ko yow xam nga yow da ngay dof dof, dinañ la rey. Doo yeewu. Guerrier amul ci làmb, yeewul ci la yeewu.
Macha Allah,
Jàpp gars yi di daan ba bëree roi des arènes.
macha Allah,
Comprendre affaire yi noonu la. Affaire bi du affaire u guerrier, affaire u yeewu la. Nandite boo ko defee mën ngaa dem.
macha Allah.
Ku doon wax waxi doole.
Ak xeex doole ni ñu bari dañoo jàpp ne Franc dafa ëpp ki nga xamante ne mooy
Média kii ba.
Ah mais bien sûr.
Ama Baldé doole.
Ah mais won na ko ko.
Est-ce que feeñ na
Dëgg neexul.
Won na ko ko. Bi mu ko jàppee wéyale ko mu ñëw. Ah amatul sax équilibre. Won na ko ko.
Fan ngay xool Franc ci làmb, père?
Kan ngay?
Fan ngay xool Franc ci làmb ëllëg?
Ëllëg fépp. Képp ku bëgg na ñëw. Franc daala ngi.
Macha Allah.
Nii mu toll lan toll.
Lii ñuy def lay def. Te am na doole te wane na ko te tey kat gàddu na combat bu mag ah. Gaa daanul ko ndaw ah, Ama Baldé la daan. Waaw, Ama lenn rek na entraîné ji. Damay bañ làmb rëcc ko, na entraîné ji. Na sérieux.
Kon am na ay adversaire ci làmb ba tey.
Kan?
Ama Baldé.
Ah boy, Ama ku dul adversaire am. Ñi bëgg a bëree ñëpp ay adversaire u Ama la.
Fan lay dem? Pikine lay dem wala day dem
Ah non, feneen rek lamb ji daal yaatu na.
jàmm gën? Mais père, Ama bëriwul ay adversaire ci làmb.
Lamb waaw, lamb ji yaatu na, mën na dem bëre ji, mën na bëre, mën na continuer carrière am. Man loolu laa koy ñaanal parce que man Ama sama fils la. Li ma bëgg mooy affaire am baax. Yàlla na amaat beneen combat. Yàlla na ko Yàlla taxaw. Waaye dina xam ni da doon bëre ku ko man daan ko. Loolu nag fa laay jeexal.
Mais Ama bu mu simmeekoo, ñëpp dañu ne dafa entraîné, mais yow da nga jàpp ne li mu daanu ñàkk entraînement moo
Ah non, boobu waxuma ñàkk entraînement de, entraîné na mais ñàkk doole it ci la. Ma gën a néew doole waa ji moo ci nekk. Am na doole mais waa ji ko ëpp doole.
Doole yamut.
Mais père, ñun ñëpp ñu ngi maase di la ñaanal Yàlla defal la gudd fan ak wér, ndax suñu bàyyi nga te Yàlla na fi yàgg loo te wér wallaay.
Sama papa la. Yéen samay fils ngeen. Yéen samay fils ngeen, nii ngeen di def laa doon def. Di dàq nit ñi. Moustapha Gueye mii ci plateau bi dàq naa ko ci après lamb, di ko dàq pour interroger ko. Di daw. Ñoom ñëpp noonu laa daan def. Nii ngeen di def rek laa doon def. Léegi nag maay seen papa, yéen a ma remplacé.
Léegi dénk ñu kàddu, ban kàddu nga ñuy dénk?
Gi kàddu gi ma leen di dénk mooy professionnel rek.
Ndax ñun ñëpp a ngi nii.
Bu leen jox seen micro kenn muy saaga keneen, yow doo déglu. Bu leen jox seen micro kenn muy saaga kenn. Ku bëgg a saaga bàyyi leen ko. Ku saaga bu leen ko jàllale. Nit xas nit, nit nangam, nit nangam, wax wax yu ñaaw. Ba pare ngeen jëm jël ko teg ko ci site yi, loolu baaxul. Bu leen yàq deru nit. Pourquoi ma wax leen? Parce que man daf ma dal. Damaa toog si tel ab site dem ci nit, nit wax ma lu ñaaw lu ne. Ñu dem teg ko te ma am njaboot, am doom. Yooyu bañ leen. Bu ku leen ko defloo bañ leen. Lii ngeen di def, góorgóorlu leen ngeen liggéey. Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Mais père, promoteur tamit lan nga leen wax?
Yàlla nga gudd fan barke sëñ Fall.
Parce que des fois dañuy am problème pour mën a liggéey normalement.
Ñan? Sampal. Bàyyi noonu ba beneen.
Ndeysaan, Jàmmaarloo TV, stade bi taaru na. Balla Gaye ngi wàcc. Balla Gaye 2 ngi wàcc. Laa ilaha illallah. Balla Gaye 2 ngi wàcc. Balla Gaye 2 mooy wàcc Jàmmaarloo TV. Ndeysaan, Balla Gaye 2 ngi nale. Balla Gaye ngi 2 di wàcc. Balla Gaye ngi wàcc waaye Baye Ndiaye ngi wax ak moom. Est-ce que dina wàcc? Ndeysaan.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy